Samba Ndiaye mu ngi créer polémique, mën nañ wax malaise au sein de PASTEF, ba ci Ousmane Sonko, le premier ministre, génn na daal di ci yey yàbbi.
Bon, man xam nga nag, Bassirou Diomaye Faye, askanu séeréer wi mu bokk laay wax ñu waxtaan ak moom nag, parce que dereeti séeréer bañ da cee bokk ak wax looy def. Bassirou mënul heure bu xëccee këyit xaatimub décret, ay samba booy jóge ci àll ba, parce que ay samba booy laa leen tudde nag, kuy taxaw di défier président naan ko lii da nga koy dindi 72 heures laa la may, man dama la classé comme samba booy ak koo mën a doon nag. Ay samba booy daggee ci àll ba taxaw naan la dañ lay may 72 heures pour nga dàq kii. Pourquoi nga war koo dàq? Da doon saaga, da doon xas Ousmane Sonko. Waa ka doon xas Sëñ Touba Mbàkke nag, ka doon xas maam Alaaji Malick, ka doon wax naan diggante Muharram ba gàmmu ci la ñuy setal xaalis bu léwul, ndax addiye lañ lay jox milliard nga am ci commission 10%. Yaa bon, yaa bon te ñeme Yàlla te mën a fen. Kenn waxul nañ ko dàq nag ci waa kër gi, waaye ñu ne daal ka doon ŋàññi Sonko di ko xas moom dañ koo war a dàq. Kon nag waa Pastef moom Sonko leen gënal Sëñ Touba, loolu leer na naññ nag moom. Léegi kenn amatu ci sikki sàkk. Léegi waa Pastef ñooñu àndandoo, Sonko leen gënal maam Alaaji Malick, moo leen gënal sunu tarixa yi, loolu moom leer na. Léegi nag may waxati ne leen ku ci ne ca saw xob nag ne ko yemm ci urne way ne pour Jomaay la, boo génnee wutal weneen tur wudut murit ak tijaan ak xaadir laayeen, tuddal neneen nag, mais tur woowu moom xamal ni si meeku nga ci, parce que kii maam Alaaji Malick ñoom la xas, maam borom Touba ñoom la xas. Xas nag ñi maanaam képp koo xam ne da ngay wooteeg màggal ak gàmmu, Omar Diagne nee na yow ci ngay setaleb xaalis, kenn newul nañ ko dàq ci Pastef, loolu dañoo taxaw épaulé ko kay. Waaye kii nag xasoon na Sonko bu yàgg. Xam nga Ablaye Diaw maa ngi koy nuyu buy def sport RFM. Nee na naar yi des fois da nga fay fubal ñu naan arbitre bi naan kii moo ma saaga woon seen dëkk. Parce que nag ñi yow yaa doon xas Sonko démb, yow même, mais boo amee xam nga pour liggéey nag. Ana ñoom Mimi Laasana gaañe sax kii fii la toog ne Sonko day ndékki ba suur, sol yéreem, toog di wax loo xam ne xamu ci tus. Tey ma nga ne ci wetu Jomaay di kii, alors que Sonko nag génn na nee na yooyu yaay day wax. Gis nga Sonko na bàyyi di jéem a lëre nit ñi, moo war a bàyyi di jéem a lëre nit ñi. Sa waay soo màttee ci suuf ba pare bëgg a ñëw ci kaw di ëff, ñun sa waay comprendre nañ. Sa waay bandi yi di cëppi cëppi ci kanamu Jomaay yépp du ñu wax lu neexul Sonko. Pour mu leer, ñett ñii nga gis nii di cëppi cëppi ci kanam président de la République, man dama lay wax rek, képp kuy défier président dama lay jàppe ne yow wuyu nga, wuyu nga, wuyu yii di cëppi cëppi ci kanamam la war a rek.
Mais wuyu nga, ñoom jàppewuñu ko wuyu bi. Xam nga lu ñu ko jàppee? Démocratie au sein de leur parti, parce que jàpp nañ ne le parti Pastef am na démocratie. C'est la raison pour laquelle bi ñu nommé Samba Ndiaye, ku ci nekk génn ne ànduñu ci nomination boobu noonu.
Jomaay nag daa bàyyi Pastef, moo tax ma jàppe leen ay wuyu. Pastef ak APR ak Walloog ñoo yam léegi ci Jomaay. Pour nga dégg ko, ma ne Pastef ak taxawoog tekkeeg parti yi ci nekk ci réew mi yëpp, Jomaay bokk ci benn.
Waaw, parce que démissionné na.
Kon ay wuyu lañ.
Ah.
C'est des bandits.
Comment ça?
Yëfu bandit la ñuy def, parce que yow président jël xool nit ki ne ko yow yaa ma doy ci liñ ma la dénk, nga ne ko non non, 72 heures laa la may, lii day deñ.
Quelqu'un qui nomme.
Dañ la war a jàpp.
Xamante ne moo am prérogative.
Parce que
Nommé képp ku mu bëgg.
Wax de, man waxuma ko de, président moo sañ a nommé ku ko neex. Nommé Ousmane Sonko mi nga xam ne zéro compétence, dara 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 dara, bopp dara.
Ah.
Jomaay sañ koo nommé, jëli Samba Ndiaye xam-xam kese ñu ne ko doo ko nommé.
Ngaa taxaw fii ne Ousmane Sonko bopp zéro.
Wallaahi maa ko waat.
Non, attendez, attendez.
Bu fekkee Samba Ndiaye ëppul xam-xam Ousmane Sonko ci réew, lu ma la waxati bu ko gëm.
Un inspecteur des impôts.
Waaw, fay juuti.
Ne jàngee na Kooku nga bëgg a wax ne Ak tey ji li muy doxal ci gouvernement bi.
Domaine boobu la xam. Domaine boobu. Ma ne gouvernement puusul paasul, yow loo fi gis lu dox? Dara dafa dox. Suñu amoon un bon premier ministre comme na Ablaye Wade waxoon, jërëjëfe Macky Sall ndax moo tax ma bi mu ñëwee laa réalisé samay sànj. Loolu mooy premier ministre bu ñuy war a wax. Ñun nag dañoo war a wax musiba naaru laay lañ am bi Ousmane Sonko nekk premier ministre.
Chantier peut-être chantier amagul, xëy na dina am.
Moo tax nga xam premier ministre baaxul.
Léegi
Moo tax nga xam ne premier ministre bi ñu tabb nii. Moo tax nga xam ne premier ministre bi ñu tabb nii incompétent la. Parce que heure bi waroon na teg lu leer ñuy wane ni kii chef du gouvernement bi nag teg na lu leer nañ. Macky Sall bi ko Ablaye Wade jëfee joxee defee premier ministre 7 mois, mais nañ la wax 7 mois yi lan la Macky Sall def, fan la yóbbu Ablaye Wade, fan la yóbbu dayoo Ablaye Wade ba falaat ko premier tour 2007.
Moo tax ma ne la Diomaye daal ba mu nommé Ousmane Sonko mii nga xam ne nag ëpp ma xam-xam ba am na sañ-sañu nommé Samba Ndiaye, am na sañ-sañu nommé Pouy. Gis na seen dof-dof lu gi Diomaye lii da ko war a régler mu gaaw gaaw, parce que léegi dañ koy yeb. Sénégalais yi ku ne gàddu soo xob jox ko ko.
Ci yeb boobu.
Dañ koy yeb.
Ci ñu def benn taxaw, parce que gis nañ ci page présidence de la République hier, on a vu quand même des gens yuy saaga le président de la République ginnaaw bi mu nommé Samba Ndiaye.
Samba Ndiaye. Moo Pastef moo tax ma ne c'est des voyous. Bassirou Diomaye Faye, man leen rek laa ko mën a dimbalee, ah mu wan ginnaaw waa Pastef complètement, mu ñëw ma jàppale ko, parce que ñooy voyous lañ. Faaw mu am voyous yu def faire face ak ñoom.
Da nga jàpp ne dañ koy yàq.
C'est dañ ko yëpp, maanaam am na loo xam ne yëpp, maanaam yëpp njiitu réew la. Xam nga ko njiitu réew bu nommé yow ñu Bassirou Diomaye Faye, ñi fi nommé ñëpp, ñun wax nañ la ñii ay rapport topp nañ leen, ñii ñu dëggate. Mais est-ce que gis nga man wala keneen wala puy taxaw ne ko 72 heures da nga war a dindi kii, waroo ko nommé? Mais dañuy def suñu commentaire, nommé nga ko, defoon na lii, war nga ñoo leeral, jeex na. Mais 72 heures dafa war a deñ. Def nañ ko ko nag fële, mooy xaritu Abdou Karim Sall bi dëkk Mbaaw. Nommé na ko fi, ñu ne ko du ci dal, mu dindiwaat ko. Mii nag ñu ngi koy xaar na def faire face ak ñi. Gis nga nag lii yëfi yabaate la te lii yëfi wuyu la. Gis naa ci nag Abbas Fall. Abbas na moytu boppam, bàyyi dof dof lom bii. Abbas daa am lu ci luñ koy tudd te leeragut, te baraa leer. Abbas fi ne nii def nañ ko personne non grata fii ci réew mi. Mbir mi moo war a leer nañ. Abbas doo ko tijji gémmiñam di wax, c'est-à-dire toog nag na topp fële al toppe la. Abbas la war a mbirum ASER mi lañ war a lijjanti, mbirum Abbas mii. Jomaay nag du seen morom, du seen nawle, donte nag gëwuma ko moom. Man xam naa ni Sénégal moom, ñun àdduna bi moom, président bu ñu doon concours président ndaare la ñuy jël, d'accord. Waaye nag kilifa la. Suñu borom bi muy yebal Moussa.
Ci kilifa.
Xaar wax la, suñu borom bi muy yebal Moussa ca Firawna, nee na ko nag ab saay-saay la pire, waaye kilifa la.
Très bien.
Na nga xam.
Ci kilifteef boobu ñu def ci benn taxaw, parce que ci institution yi nga xamante ne moom le président de la République incarné, quelque bord boo mën a nekk, da nga war a respecter li nga xamante ne moom mooy l'institution, muy le chef de l'État. Mais bu ñu demee bay gis ci biir page bu présidence de la République ñu jàpp di insulter ki nga xamante ne moom moo di le président de la République et jóge ci camp bi nga xamante ne xëy na foofu la ñu bokk, loolu également y a problème.
Nee naa la ay voyous lañ, te buñ jugoon pour jàpp ñoo ñu doon ko saaga, c'est vite fait ñu jàpp leen. Cybercriminalité anamu mën na leen a traquer benn benn, jàpp leen. Xam nañu moom passé, xam nañ ñi ngi def ay vidéo, def ay commentaire nii, parce que lan la réewande la. Te lii ba si ma ne la ba dema sawaay, nguur du caaxaan. Yàlla bu la ko joxee da ngay xam ne Yàlla moo ma ko jox, nga gëm Yàlla nag. Waaye nag maa lay wax fii, Bassirou Diomaye, Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, élection législative yi moo nekk seen diggante. Li wér te wóor, Ousmane Sonko moom ñaara mën a am: gagne ou disparaître, te Yàlla na perte.
Ah.
Ñi pexe ñun bu jubee perte lañ ko bëggal. Perte na moom mooy parce que Bassirou Diomaye Faye fa lay amee jàmm nag ilaa yow mi diine. Xam nga lu tax? Bis bu Ousmane Sonko amee majorité ci kawam, cëppi cëppi ji day continuer de. Ñoom buy Ousmane Sonko koy far sax di gouverner, parce que moo yor mbooloo mi, yor nit ñi, maa la faloon fal, maa la joxaat majorité, kon dooma yab. Te yabel dugg na, yabel moom nuyoo na. Président jël décret rek, ay golog, ay nervi tëb di wax rek law man yabel dugg na ba pare di ko jox ay ultimatum. Yabel dugg na. Moo tax nag ñëpp war a ñaan Sonko moom ndam bu mu ko am ci mbir mi, parce que boobaa Diomaye dina féex.
Très bien.
Liggéey bi ñu ko jox dina ko mën a liggéey xel mu dal, kenn dootu ko teg pression naan ko maala maala maala, parce que lii noonu lay nuróol.
Très bien.
Ousmane Sonko bu nee leen mbir mi yëgu ko.